Dafa metti, dafa metti trop, parce que sa seex def accident 18 heures, ñu dugal ko ci ambulance.
Fan la defee woon accident bi?
Croisement Kër Massar. Parce que man dama wàcc romb accident bi dem sama kër.
Accident bi mën nga ñu dellu si lan la, ci lu mu nekkoon wala dafa am lu dal ci kaw?
Moom da doon yéeg ci njaganjaay bi. Da doon yéeg ci njaganjaay bi pour gont, da doon gont. Oto militaire yi jógee ci kaw pont bi wàcc wut dal seen kaw, parce que ci li ma dégg ñu ne amul frein. Effectivement pont bu mel noonu, oto bu ciy wàcc mënoo taxaw rek amoo frein. Boo amee frein di nga taxaw. Moom moo dal seen kaw. Bi mu dalee seen kaw, moom mu jëlee ci ay tànk yu damm ba pare xotteeku. Ambulance bi ñëwee ñu jël ko. Biñ ko jëlee dem CTO. Bi ñuy dem CTO nag, man boobu ñëwaguma, suma rakk la àndal. Mais moo ne ma biñ demee CTO, waa CTO ñoo band dajale tànk bi, fermé play bi, band ko ak carton, ne leen dem leen principal. Ñoom ci lañ jóge foofu ñu dem principal. Lépp man maa ngi ci yoon bi, maa ngi ci taxi bi, mais maa ngi communiqué ak suma rakk di ko laaj fuñ toll. Bi ma mujjee woo, ma ne ko fan ngeen nekk? Mu ne ma ñoo ngi nii di dem principal. Ma ne kon man mën naa jubal si principal. Mu ne ma waa ñëwal principal. Ma kon nekk taxi bi dem principal. Bi ma ñëwee principal, wax ak gendarme bi ci bunt bi, mu bàyyi ma ma dugg. Ma dugg biir principal, ñëw fekk ambulance bi taxaw. Ma ne waa mais li tax wàccee guñ ko? Dugg ci biir ambulance bi, su ma seex tee suma loxo, ma tee loxo, ma tee loxo, ma commencé jooy, ndax ni ma ko gisee état bi ma ko fekkee metti na trop. Mu commencé jooy. Mu ne ma bul jooy, xanaa gisoo sax ku jooyul sax ngay jooy. Ma ne ko non, man foog ma jooy ndax lii dafa metti quoi, mënu ma ko supporter, mënu ma ko supporter. Waa kii bokk ñu xool quoi. Mu ne ma waa mais da ngay muñ, da ngay muñ, ndax man damay dee, da ngay muñ. Sapeur bi ne ko non, baal li ngay wax, dee ak loolu ak lii sore na quoi. Sapeur bi ne ma Assane nag yow yaay bàyyi sa jooy wala nga wàcc. Ma ne ko non, man mënu ma toog nii di ko gis nii te du ma jooy, baal ma wàcc. Ci laa wàcc dem taxaw ci ginnaaw. Mais bi ma taxawee ci ginnaaw, maa ngi gis ci biir lépp, dara umpu ma ci. Sapeur bi ñëw woo ma ne ma Assane, ma ne ko naam. Mu ne ma léegi da ngeen di jéem a xool médecin bu mag bi ci biir mu ñëw ndax ñu mën ko wàccee quoi, ndax kii sonn na. Ma ne ko sonn na trop. Fi may waxee ak moom loolu, mu ne ma Assane damaa mar. Ma ni sax sapeur bi doo ko buñ ko may ndox mu naa. Mu ne ma non, boo ko mayee ndox day dee. Ma ne ko dee? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi mu leen ko pikiir sax mu nelaw. Mu ne ma non, kon day nekk en coma. Ma ne ko kon lu ciy pexe? Mu ne ma médecin bu mag bi ñëw jël ko, ñu dugal ko, waaw, commencé liggéey bi. Ma ànd ak sama yaay ak suma yeneen ñetti copain, ñu dugg biir urgence. Bi ñëwee ñu fekk foofu waa ji nekk ci benn bureau foofu, wax ak moom. Waa ji nañu chef bi mi ngi ci kaw, xaar leen mu wàcc, parce que man su chef bi waxee jëlal rek man ma soog koy jël. Chef bi ma mën a jox ordre pour ma jël ko, mënu ma jël ordre pour jël ko sans ordre. Ma ne ko léegi ana chef bi? Mu ne mi ngi ci kaw. Ci laa génn.
Ci auto ambulance, mu ngi ci ambulance.
Boobu sama seex mi ngi ci ambulance sapeur bi. Médecin ba léegi génnul xool ko. Ma daal di génn woo sama benn mag, expliqué ko. Mu ne ma waa coupé, xaaral ma maa ngi lay woowaat. Mu daal di coupé, mu daal di woo, xaw ma kan la woo, ñu jox ko benn tur. Après ci la ñu woowaat, jox ñu tur bi ak sant bi. Ñu laajte, non sant rek la ñu jox. Ñu laajte, ñu ne ñu non, sant bi amul fii. Ma génn coupé woo ko, ne ko nee nañ sant boobu amul fii. Mu ne waa xaaral. Ma xaar patienté waat benn 2 minutes, mu woowaat ma ne ma dangeen laajte diw ak sant bu sant topp ci. Ma laajte noonu, waa ji ne maa ngi nii. Ma ne ko diw moo ma boole ak yow, nee na nga xool noo rakkam moo nekk ci ambulance bi pour ñu mën ko jël quoi. Mu ne ma non, chef baa ngi nee sax, chef bi su waxee rek après ñu jël ko. Ñu dem ci chef bi. Sama yaay na ko waa chef, doo ma dimbali, sama doom moo nekk ci ambulance bi, nga jël ko, dafa sonn depuis 18 heures ba léegi mi ngi ci ambulance bi, médecin laal ko. Waa ji xool sama yaay daan na ko mère, fii kenn indiwu sa bopp, fii ku fi ñëw rek dañ la fee indi ndax da ngaa sonn. Sama yaay ne ko waa xam naa lool, waaye danga may dimbali ndax kii Dafa sonn, deretam mi ngi tuuru. Balaa na ko mère, mu ne ko mu daa ne ko man mënu ma ko jël ndax fii dafa fees. Sama yaay ne ko danga may dimbali rek, jàpp ko noonu, mu puus ko ne ko mère, déggoo ma la xanaa mënu ma ko jël.
Kooku lan la, médecin la wala?
Yaakaar naa médecin la de, yaakaar naa mooy médecin chef guddi googu, parce que beneen waa ji moom daf na ñëw carrément kee bu nee ñu jël ko rek dañ koy jël. Kon moom mooy médecin chef bi, mais turam laa jàppul nag, mais xàmmee naa ko. Mu daal di wax lool sama yaay, man tamit sama xol jeex na. Ma ne ko sëñ bi, pardon, ma laaj la waaye te boobu ndeysaan la ma ko doon laaj mooy est-ce que doo ko mën a defal benn piqûre boo xamante ni day wàññi douleur bi. Waa ji na ma man aw ma dara lu may wax ak yow. Ma ne ko ah, mu ne ma waa aw ma dara lu may wax ak yow. Ma ne ko waa mais doo ma déglu sax ma laaj la ñaari baat yu ndaw. Mu daan ma sëñ bi, j'ai rien à dire avec toi. Ma ne ko ah, loolu mooy lan? Mu ne ma neex ma, aw ma lu may wax ak yow. Ma ne ko mais lan moo tax yow amoo lay wax ak man? Mu ne parce que damaa bëgg ta wax ak yow. Ma ne ko nag yow da nga war a wax ak man, parce que fii yow tegoo fi sa bopp, dañ la fee teg pour nga dimbale nit ñi, te li ngay liggéey du gratuit, dañ lay fay weer wu dee, dañ lay fay xaalis bu weex daal. Yow boo waxee ak man da nga war a wax ak man, boo waxut ak man da nga war a wax ak man, ndax yow askan wee la fi teg. Mu ne ma non, du ma wax ak yow. Mais man tamit bi may wax damay wax boole ci ay pas avancé pour avancer pour mën koo jot, ndax li ma metti moom mi ngi koy bëgg a yokk. Sama yaay daw téema ni sama copain yi téye leen ko ngeen génne ko, sinon da koy song. Sama gars yi génne ma ci biti. Sama xol gën a jeex, ma gën a am lu ma metti, parce que tamit sama seex moom wax na ma ni day dee, mais médecin bi moom nee na du ko jël, te nii ma gisee ak tànka bi mu demee, effectivement wax na dëgg, su ko médecin dimbaliwul day dee, parce que deretam mi ngi tuuru. Am na benn bool bu nekk ci suuf fi mu tëdd, bool bi lépp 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 deret la, lépp deret la, deret bi yëpp fa lay wàcc. Boo xoolee nii da nga naan deret wàccul, mais boo xoolee suuf lal bi mu tëdd lépp deret la. Ma koy xool, sama seex di weex, yaram bi weex, bët yi di gën a weex. Su ma xool des fois ma wax ak moom ba si ak sàcc xool weyi nii, may gis muy weex, maa xam ne li ma naqari mi ngi gën a yokk, te man mënu ma si lenn lu dul taxaw di ko xool laa ci man. Ñu médecin bi ñu génn foofu, benn gendarme ñëw ne ma da ngay calme, sinon dañ lay génnee fii. Ma xam ne suñ ma génnee foofu tamit du faj sama situation quoi. Il vaut mieux kon ma rester sama wetu seex, même bu dee dem sax mu dem sama kanam man.
Loolu yëpp mi ngi ci oto sapeur bi wàccagul.
Lépp mi ngi ci sapeur bi wàccagul. Après noonu ñu ñëw ci sapeur bi ne ko ah, gars yi de nee nañ duñ ko jël. Sapeur bi ne ma ah, ñu ko waaw. Sapeur bi am na benn këyit bu muy yor, mu bind. Daan nañu waa léegi da ngeen di jéem a xool Dantec wala ngeen xool benn clinique buñ ko yóbbu. Am na sama benn copain bu ma àndaloon, kooku otoom la yor. Ma ne ko booy nañ jéem a xool dem Dantec. Ñu génn dem Dantec. Biñ demee Dantec gis benn médecin.
Bi ngeen dem Dantec, lu leen yóbbu ba tey oto sapeur?
Non, sama oto copain, sama copain bi moo taal.
Sapeur bi doon leen mujj.
Sapeur bi dañ ko bàyyi principal. Dañ ko bàyyi principal dem Dantec. Biñ demee Dantec ñu gis benn médecin.
Bi ngeen dem Dantec, lu leen yóbbu?
Sama benn copain moo yor otoom, kat-katam la ñu yóbboo. Sapeur bi jox ñu benn këyit.
Ak kaam boobu noonu. Ni mu toll situation.
Waaw, oto non génnul ambulance bi de moom. Moom wàccul ambulance bi. Moom ci ambulance bi lañ ko bàyyi, man ak suma trois copains ak ki sof ki moom oto bi. Ñoo ànd. Parce que ñun ñoo foowandoo bi ñu nekk xale ba doon mag. Ñoo ànd dem Dantec. Bi ñu demee Dantec am na benn papier bu ñu sapeur bi jox. Ñu jox ko médecin mu xool ko, nañu ana malade bi, ñu ne ko mi ngi principal. Mu ne ñu waa mais ñun suñu bloc opération dafa yàqu parce que dañu nekk di ko defaraat. Ñu ne ko ah, mu ni waaw. Ñu ne kon amul problème. Ci lañ génn foofu, ci lañ jóge Dantec. Copain bi daan ne am na benn clinique bu ne fii ci ginnaaw, kaay leen dem foofu. Ñu dem ci clinique bi. Biñ demee ci clinique bi ñu fekk benn waay ci salle d'attente bi. Ñu expliqué ko, mu ne ñu toog leen ngeen xaar médecin bi ñëw. Ñu toog même pas 5 minutes, benn femme wàcc, mu jox ko kayit bi. Femme bi liir kayit bi, daan nañu ana malade bi, ñu ne ko mi ngi principal. Mu daan ne bu ngeen amee 1 million ngeen dem jëli ko.
Bu ngeen amee 1 million.
Waaw, ñu dem jëli malade blessé bi. Sama copain bi daan ne ko 1 million, mu ne ko waaw.